Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen koy ñaan ngeen yaatalal ma vidéo bi ba képp koo xam ne yaa ngi dem ci live yi wahabis yi, nga gànnaayoo lii ci sa xel. Ma wax la ko rek, comme wax naa ba sonn. Am ngeen xam-xam, jàmbaar ngeen, waaye da ngeen a ñàkk fayda. Xam lu tax? Déglul commentaire bi. Dafa wax ne yow aboneel ci man, ma invité la nga ñëw layal sa sëriñ ak sa tariixa. C'est-à-dire que man damay abonné ci moom, moom mu def live invité ma, man ma ñëw, après mu di ma poser question, ma di ko tontu. Ma ne ko léegi kañ nangul naa la loolu, waaye comme yow yaa weddi li may def, bàyyil man ma def live, nga ñëw, man ma poser la question, soo paree nga poser ma question. Mu bañ. Pourquoi yéen ngeen nangu loolu? Pourquoi ngeen jàpp ne yéen rek yéen a war a tontu? Gis nga lu tax ngay def nangam, loolu du xam-xam kese. Exemple, lu tax nangam, lu tax ngeen di def nangam, sa sëriñ wax na nangam, lu tax sa sëriñ wax nangam, loolu taxul xam-xam feeñ de. Ñoom dañoo wax ne baynanaa wa baynakumul adilla wal kutub. Ñoom loolu lañ wax. Ñoom ñi ñu doyloo ci diine di jàngale seen i téere ci seen i jàkka, ndem boo leen waxee ñu naan noo duñ suñu sëriñ, ñun yonent bi kese, alors que c'est faux. Alpha barki démb gis ngeen ko mu toog ne téere sàngam bu Muhammad ibn Abdul Wahab, képp kuy dajji da nga ko war a jàng. Léegi nag Muhammad ibn Abdul Wahab moom dafa bind ay téere, Ibnu Taymiya bind, keneen ak keneen ku bokk ci ñoom ñu bokk aqida, ba ci docteur Ahmed Lo muy bind. Léegi nag pourquoi ñoom duñ ñëw def, même bu fekkee benn live la, ngeen poser leen question ci téere yooyu ñu tontu leen? Waaye duñ leen tontu mukk mukk mukk. Waaye yéen daal yéenay dem ñu naan la Sëñ Tuubaa nee na lii, Cheikh Seydi El Hadji Malick nee na lii, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nee na lii, nangam sangam, après nga nekk fa di expliquer. Mais pourquoi? Loolu ñàkk bopp la. Ñoom dañoo am ñu ñu topp, doyloo leen ci diine, ñooñu bind ay téere ci diine ji, mu bëri loo xam ne ñoom kenn ci ñoom mënu koo indil dalil, waaye gëm nañ ko. Doo mës a dégg ñu taxaw laaj ci dalil. Pourquoi duñ ñëw génn seen kër yi ñëw, comme ñoom ñooy boroom xam-xam yi, ñoo nekk ci dëgg, ñu def ne saxaaba yonent bi sallam daan def? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan jël ab saxaaba yóbbu ko ci dëkk boo xam ne gindikooguñ ci diine ji, tuub nañ waaye amuñu ko leen jàngal, mu yóbbu ko fa. Bu ñuy laaj ci diine moom la ñuy laaj, moo leen di jàngal, waaye du fa dem rek di leen poser ay questions. Dafay dem, ñoom la ñuy poser ay questions, ñuy répondre, parce que loolu mooy xam-xam. Xam-xam du lu tax du poser ay questions rek. Ñoom ñu dañoo am xam-xam, topp ay nit yoo xamante ne nii di doyloo leen ci diine, di jàngale seen ay téere ci seen jàkka yi, boole leen ci ahlu sunna wal jamaa. Ñooñu bind ay téere, docteur Ahmed Lo mii di seen kilifa bind ay téere, ñu di leen poser ay questions, nangu wuñ cee tontu. Boo leen woowee ci seen live duñ dem. Après yéen dañ leen di woo ci seen live ngeen dem fa di wax dara. Nit day am fulla, doomu aadama daa war a am fulla. Boo amee xam-xam ba pare, da ngay am fulla ci sa jëm bopp, parce que li ngay def, ki ko weddi moom na ñëw indil la preuve bi. Parce que bu fekkoon dafa ñëw rek ne la li ngay def di xawma ko ci diina ji, indil ma dalil bi, su boobaa nag du problème. Waaye nag moom dalaa daa dàq wax ji ba pare, kooku waru faa posé waat question. Comme dàq na ko rek, dafaa war a saxal dara. Kon encore une fois, message la boo xam ne dama leen ko jàllale. Ñàkk bopp la, ñàkk fulla, ñàkk fayda la. Mooy ñu weddi la, koo xam ne da lay weddi di saaga sa sëriñ, di ko xas, wëlbatiku di la invité ci ay live am, toog di tëj sa ay micro. Déedéet, yéen am ngeen xam-xam, yéenay daj, yéen a yor seen i jumtukaay, génn leen ngeen ñëw ñu def ay live, ñu tànn ñaar ci yéen, tànn ñaar ci ñun, ci ak maandute, ñu di leen poser question ngeen di tontu, di ñu poser question ñuy tontu. Mais pourquoi du ngeen def loolu? Moo tax man Yàlla damaa dénk fulla. Man yii ñuy wax ay nangam, da ngeen a ragal nangam, amu problème. Man damay def live, waxa bis bu mu neex ñëwal. Boo ñëwee ñaari question laa lay posé, nga posé ma ñaari question, ma posé waat la ñaari question, nga posé ma ñaari question. Du ma tëj sa micro. Temps de temps bi, temps de parole bi, bu dee 10 minutes la, dinañ la bàyyi nga wax say 10 minutes ba mu mat sëkk. Ñaari question laa lay posé, nga posé ma ñaari question. Ku ko ci nangu amul problème. Même su fekkente ne ni damaa daanu, man nangu ne man damaa daanu, amu problème boobu. Soo ma laajee lu ma xamul, man nangu ne man xaw ma ko. Waaye man am naa fulla ju toll ni ñëw nga may invité ci seeni live, ma nekk fa naan damay layal sama quoi que ce soit. Man damay def ay live, lépp loo ma nar a demandé, ñëwal ñu waxtaan ci sama biir live. Ku pare pour loolu, aw ma problème bi. Am leen fulla te am xel. Ñii amuñu xam-xam, jàng ñu ci bëri ci ñoom faratay julli sax xamuñu ko, waaye dañuy dégg benn affaire rek, sa sëriñ nee na nangam, lu tax nangam, nga nekk fa di expliquer. Am leen fulla te am fayda. Ñoom seeni kilifa dañoo bind ay téere, bu ngeen leen ci posé question duñ leen tontu. Taxdis bii bu ku ngeen ci posé question ci ñoom dañuy bañ, dañ naan la docteur du sunu sëriñ, te duñ ko weddi. Parce que ni ñuy jëlee mbindum Cheikh Ahmed Tidiane Chérif taf ko di ci laaj ay dalil, lu tax duñ jël taxdis boobu ñu leen wax di ci laaj ay dalil?
Mais duñ ko def parce que seeni sëriñ lañ. Doo leen gis mukk ñu taf téere Muhammad Ibnu Abdul Wahab di ci laaj ay dalil parce que seen sëriñ la. Ibnu Taymiya duñ ko taf parce que seen sëriñ la. Ibnu Baas nangam, Usaymin, keneen ak keneen ak keneen, ku ci nekk rek dañoo doyloo sa aqida, te ku ci nekk wax nga ci diine ji lu rëy loo xamante ne nii laaj na ay dalil, waaye duñ ko posé question mukk. Am leen fulla te am bopp. Nit day way deng te am fulla ca lam nekk. Doo ma fekk may def nangam, nga ñëw weddi ma ba pare wëlbatiku naan la ñëwal sama kër nga jox ma ay dalil ci li ma wax. Loolu ak rewande la. Am leen fulla.
Bismillah, barke borom Touba. Daa mel ni daxoo bi mu ngi bëgg a changé de. Léegi uxti yi ñoo ñëw. Daa mel ni léegi daal nekkatul bay na naaw baynakumul adillata wal kutub. Léegi uxti yi ñooy daxawa. Gisatuma kenn. Xaaral ma xool ba xam doon waxaa bi si jot na de.
Vidéo bi nag Khadija moo ko moom. Waaw, parce que dama gis ne ma dugal benn vidéo léegi sama compte di défendre Ndeye Diom. Après moom mu defaat vidéo, waaxu ji dem def vidéo di ma gaaruwaale, di ma naan xanaa du man maa ne woon waxu tuddul sama tur nag. Mais gis nga wax bu waxee nit bu waxee wax yow da ngay xalaat kii fan lay waxee. Man dama gis ni say wax yépp man ngay gaaruwaale, ndax amoo buntu fooy jaare ni ko wax ma loolu exactement, parce que dangay xam ni moom man damay xam ni man ngay waxal. Mais ba léegi yow laay waxal, man maa la tontee noonu, même bu dee waxoo ak man, man maa la tontu, parce que xam naa ne wax ji si man la jëm. Waaw, Khadija, da nga ne que man maa ne woon bàyyi daaj, bàyyi naa TikTok, après di ñëw di dem di ñëwaat. Man maa ko def deux fois. Premier, man maa bind woon message, ma ne bàyyi naa TikTok, ma retiré message. Est-ce que retiré? Waaw, ma retiré message boobu, ma dugalaat samay ñaari vidéo, xaw ma ñett. Après ma coupé, quitté samay vidéo yépp, pare ñëwaat. Loolu nga bëgg a xam, nga jaare fii, mais doo ko xam. Deuxièmement bi nag mooy danga naan ñuy dugg say commentaire di la fréquenté, di la naan macha Allah yaa say daay rek. Khadija, dangaa déggul loolu, moo tax dangaa déggul yaa baax. Gis nga ñuy dugg sa commentaire jaw sa bopp di la naan li ngay def continuer, wallahi nag bu ñu lay mbugal ëllëg yow mal xiyaam, Khadija, kenn si ñoom di la jàppale. May wax pareeguma, mu may naan bàyyi TikTok tey, bu subaa mu ñëwaat. Wala vidéo bi ma defal Ndeye Diom mooy vuruj vuruj sa xol bi di ko vundang vundangee, yaa ko waxoon de, baat boobu yow yaa ko waxoon si maa koy dégg dégg, maa koy doog a dégg sa gémmiñ.
Yow waaye ndaw Samba doon waxaa bi si jot na de. Kon xale yi nii lañ féroce, nii lañ sadigee. Kon nag mu ndànk kay nañ déglu keneen ki.
J'en ai vraiment marre de vous.
Amina, yaa may dégg?
Ku fi dàqat wax naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, ko la gën a caga. Wallahi azim.
Amina, yow
ku fi daal la wax Yàlla, Yàlla nee na. Yow Baylo, yow au début yow tu as cédé, Baylo. Baylo, tu as cédé. Tu as cédé.
Amina, doo ma déglu, oh, déglu ma. Amina, mënoo ma yëg
Baylo, tu as cédé. Tu dis que waaye Amina dama ko koŋ, Amina, Amina dama ko koŋ, Amina dama ko koŋ.
Amina, déglu.
N'importe quoi. Yow Baylo, yow yaa ngi si diggu caga yi.
Amina. Amina.
Nee naa la ñànk tànk, yow yaa nekk sos si digg bi. Ma xamal la loolu. Beneen yoon booy waxati sama tur nag ko ci génne carrément. Moi j'en ai rien à foutre avec toi. Je m'en fiche vraiment de toi.
Amina. Amina.
Tu n'es Non mais va te faire foutre, toi.
Amina. Amina,
Baylo, va te faire foutre.
Amina, déglul.
Va te faire foutre, je suis désolée, mais va te faire foutre. Toi et ton équipe de merde là. Yow yaa ngi si diggu caga yi ba pare di naan waaw yonent bi nee na dugg na fi gën a fël. Arrêtez de mentir.
Amina.
Yow yaa ngi si dugg caga yi, yow Baylo, yow yaa ngi si dugg caga yi.
Amina, déglu.
Benn si live bi nga yéegoon. Soo bëggee mën naa la sital yeneen tur.
Amina, déglu. Amina, déglu.
Soo bëggee mën naa ko tax fii.
Amina.
Sital leen seen ay tur.
Mais Amina, mais est-ce que
Seen ay appel vidéo moo ngi fi. Seen ay photo taat moo ngi fi.
Amina.
Mu leer.
Amina.
Woowee seen ay bopp, oui, je suis sunni, axi axi axi.
Subhanallah.
Axi de diable. Xam nga yow Baylo, xam nga da nga wax ne Amina mii ni uxti Iblis la, waaye axi Iblis yaa ngi fi. Yow ak yow axi Iblis, yow ñoom ñoo la wër. Vous vous croyez innocent.
Amina, Amina, bàyyi li ngay def.
Vous vous croyez
Amina, Amina, Yàlla, bàyyi li ngay def, Amina.
Amina.
Vous n'êtes pas Oyof tubéy bay bëgg a dee, buñ ne nii rek ngeen simmi seen tubéy du yónnee ay photo seen ay taat, seen photo awra.
Amina, yaa may déglu.
Bu leen ma tax a wax.
Amina, yaa may déglu.
Bu leen ma tax a wax.
Amina, yaa may déglu. Amina.
N'importe quoi.
Amina, yaa may dégg?
Maa ngi dégg.
Man la Xaadim.
Waaw.
Gis ngeen yéen sufiyanke yi, yéen a ngi tardé lu neex. Kon daxaw bi yëpp am na ci ay oyof sa tubéy ak sumi sa tubéy ak wane ay photo, appel vidéo. Jël leen sama dossier, damay doon waxaa bis di dajji comme yëpp, comme que yii am na ci yu neex yi. Man damaa foog ndaxaw bi ci Yàlla ak yonent bi la ñuy woote, ndekete ci ay biir néeg ak appel vidéo la.
Damay bokk naa bis ngi tey banaa leen yéen sufiyanke yi. Jërëjëf borom Tuubaa.